Pour ñu invalider.
C'est un problème. Sànq yaa ngi wax ne la liste de Dakar même kenn waru ko woon a bàyyi mu jàll, dañ ko waroon rejeter. Mais rejet bi wala bàyyi bi ñu ko bàyyi dafa am lu ko jiitu, sortie bu Ousmane Sonko def déclaration la veille pour wax sax ay menaces jëm ci ne dinañu wàcc ci mbedd mi 200 000 personnes pour ñu manifester parce que lii warul jàll. Loolu également mu mel ne ñu ngi koy waaj peut-être ci beneen manifestation, ci beneen anam sur la situation du pays àjjuma. Naka nga gisee loolu?
Xam nga nag Wolof Njaay def ne ku rey ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da nga war a daw. Xam nga Ousmane Sonko moom dafay xëble woon 14 nit faatu, ay milliards yàq ci àllu réew mi. Su waxaatee li mu wax, waru woon fanaan këram.
Ah oui.
Waru woon fanaan këram. Xam nga aussi bu ñu fooyee dëkk bi quoi, yow nga def say tooxi doona ñëw liste Ndakaar, ñoom ñu violé parité bi parce que liste moom juróom-ñaari nit la, lu mu tuut tuut ñetti jigéen waroon na cee bokk. Parité nag du jigéen ñu tolloo góor ñi, mooy ñu def li ñu war def, ñoom ñu dem seenu liste baaxut. Nga dégg ci Barthélémy Dias mu dem na DG dafa moo falsifié liste bi. Dem nañ ba xam ne dara du ci dëgg, ñu di ko tamante ci seen biir. Loolu lan ngay woo nit ñi naan wàcc leen ci mbedd mi? Xanaa bu ñu wàccee ci mbedd mi kon duma leen la ñu war def, ñoom ñi nga xam ne respecté wuñu loi bi ci élection yi. Non, franchement ça.
Mais démocratie lañ nekk, amul sañ-sañ def déclaration.
Non, defal. Non, defal, non, dama ne. Xam nga démocratie bokk, non, démocratie, xam nga démocratie, Macky Sall lan moo koy jël palais? Ay carte électeur la ko fa dugal. Léeg-léeg nga dégg nag ñu naan waa Macky Sall da ko doon wax, alors mais wax ju bon yi démb daa jar toppandoo tey. Fii Sénégal mi neuf Yàlla baaxee noonu benn yoon benn coup d'état fi amagul, mooy bi Senghor coup d'état Mamadou Dia. Waaye ba ak léegi moom ku fal wax carte la fal. Loolu nag jàpp naa ne ñun ñëpp ci war a continuer. Et puis lan moo xew? C'est-à-dire ñoom Yewwi Askan Wi ñoo def lu ñu war a def ba seen liste ñu invalidé ko Ndakaaru, ñoo def lu ñu war a def seen liste nationale. Kon bu ñu amee ku ñuy wax, ñoom seen bopp la ñu war a waxal, ñu seen mandataire bi. Waaye quand même Sénégal lan moo ci seen yoon? Et puis ñoom li ñuy def, koo xam ne yow boo nekkee député, salaire baag honorable ci yow lay yem. Ngay ñëw parce que am ngay problème nga naan kaay leen Sénégal, kaay leen attanu. Bu ñu bëggee wala ba ku ci bëgg a woo, na nga yóbbu say jabar say doom ñu xeexal la.
Alors yaa ngi wax sànq Barthélemy. Barthélemy de gis nañu ko li nga xam ne moom moo amoon buntu direction générale des élections, li tax tey ñu indi li nga xamante ne sax moom mooy recours bi ci conseil constitutionnel ba mujj gi ñu valider la liste départementale de Dakar de la coalition Yewwi Askan Wi. Depuis lors kenn déggaatu ko. Yow boo ci doon jàngat, ban lecture nga ci am?
D'abord jégal jàngat bu njëkk, man yaakaar naa bu fekkoon ne direction des élections wala ministre de l'intérieur day jigéen, Barthélemy duñ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Xanaa nag kenn duñ bàyyi kenn mu ñibbi.
Déedéet, xam nga non, ak li mu def dafa garaaw. Xam nga déjà ñëw na fa bëgg a dugg direction des élections, foofu la direction de la police nationale nekk. Pour nit du fa dugg nu ko neexee, moom du pas du mandataire. Soo amee ku fa war a dugg, mandataire am la war a doon. Mais non, yemul foofu, mu ne dañoo falsifier ab listam, muy accusation bu garaaw. Ba wax ko ba noppi teewul mu ngi taxawaalu tey. Encore une fois, dans cette affaire de liste de Dakar de Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi moo nekkul ci dëgg. Li ministre de l'intérieur jëkkoon def, rejeté ko, loolu mooy dëgg. Conseil constitutionnel ni ko ci indiwaat, moom moo wàcce yoon. Gis nga nag, bu ñu bëggee réew mi moom tàkk jippét, na ñuy bañ a wàcce yoon, parce que wàcc yoon ci la démocratie tëdd, yoon ci la république di taxaw, yoon mooy jur jàmm. Léeg-léeg nga dégg ay nafeq politicien wala société civile yu bees nag naan way ginnaaw coow li daa nar a bi bari, bu nar a indi loi bi, bu nar a indi jafe-jafe, nañ ko teg fële te masla. Déedéet, loi kenn waru ko teg fële, loi moo war ni ci digg bi. Masla moo war sàmb loi amee. Or la loi sur code électoral, la loi sur la parité, le décret d'application sur la parité dafa leer nañ ci conditions yi nga xam ne ci la nit di bokk ci élection. Képp ko xam nag respecté woo ko, waroo bokk.
Balaa maa génn foofu.
Juste côté boobu, Fatou Abdou, est-ce que Barthélémy Dias, foog nga ni moment boobu il avait les bonnes informations? Parce que on a l'impression que dafa réagir ci coup émotion bi.
Tontu bi kay mooy d'abord moom daa ñëwoon ne dañoo falsifier listam. Dem nañ ba yàgg ñu dégg bam kii, comment il s'appelle, Déthié Fall.
Déthié Fall.
Déthié Fall di ko jiñ ko Saliou Sarr. Kon Barth li mu waxoon ne dañoo falsifier listam, waxu dëgg. Tooñ na ay doomu jàmbur, ay cadre supérieur, ay commissaire de police de classe exceptionnelle. Mu ñëw jiñ leen tooxi doon wutal noonu ba pare bëgg a dugg ci direction des élections, foofu nga xam ne c'est un lieu stratégique, police nationale nekk fa, moom du mandataire. Soo ko defoon colonel, doo fanaan sa kër. Ndey dimi mi wala Fatou Abdou ku ko defoon, wala man mi ku ko defoon, doo fanaan sa kër. Kon ministre de l'Intérieur waruñu ko woon bàyyi mu ñibbi këram. Xam nga nag réew mi bu ñu ko bëggee fooyee, nañ jàpp ne politicien lu ko neex def, parce que lam def moom kenn ku ko def Sénégal ñu jàpp la. Outrage à magistrat wala policier lañ lay wax. Mais nag moom daf ko tàmm, saaga na fi policier ndey, dara fekku ca. Saaga nag fekk na ab commissaire de police maa ko da ngaa sàcc sama portable, dara fekku ca. Mieux, ginnaaw Sénégal yi dañoo bëgg politicien bu ñàkk kersa, ñu def ko maire Ndakaaru.
Foofu balaa maa jox peut-être Ndeye Khady ou Ndeye Dimet, ñi ngi ci coalition Yewwi Askan Wi. Li nga xam ne moom moo indi peut-être lii jëm ci liste yi, bokk na ci ñenn ñi jàpp ne tëju bi ñoom kese.
Tënk li ñuy tënk ci ñetti nit wala ñeenti nit, parce que ku ci mel ne maître Moussa Diop loolu la wax. Aujourd'hui ni coalition bi mel, ñenn ñi tàmbalee génn dippee seen bopp les indignés. Yow, ban lecture nga ci am?
Coalition moom tur fi des, waaye tas na.
Tas.
A tas na bi njëkk réunion yu mujj ay juróom-ñaar yi ñëw te mën nañ 30, mën nañ 37.
Mais ñu bari joxe guñ seen lettre de démission.
D'accord, waaye xam nga lettre de démission am na loo xam ne am na ñoo xam ne boo leen di bàyyi jërul nga def lettre de démission. Li nga wax nag mooy dëgg, c'est-à-dire que ay ab groupe bu ndaw a ndaw, xam nga Sénégal nag, parti politique yi dañoo bëgg démocratie am Sénégal, waaye ñoom seen parti bëgguñu fa doxal démocratie. Yow muy coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi wala muy Wallu, amu ci benn coalition boo xam ne maanaam ci département yi nit ñi daje nañ pour ni diw mooy nekk suñ candidat. C'est-à-dire ñaari nit la ñu toog, benn waaye ñu jox ko ne ko carte blanche, wutum mandataire, ñoom ñooy tëgg ko tulli. Ah voilà situation bi leen dal tey, parce que jàpp naa ne li leen li Yewwi dal Yewwi, bu fekkoon dañu doon waxtaan seen biir, lii du leen dal. Parce que en réalité, xam nga, man bokk naa ci ñi jiite coalition électorale en 2012. Ñun bi ñu ñëwee, avant ñuy tuddi tur, dañoo régler maquette ba mu leer. Département bu ne yan parti ñoo fay investir, góor ñi, jigéen ñi, déterminer ko. Liste nationale yi, yan parti ñooy investir, góor ak jigéen, numéro yi ñu joxe ko. Ba nga xam ne loolu lépp bi ñu ko paree ba ñëpp d'accord ci ne lii bu ñu ko defee dina baax. Parti bu ne, coalition bu ne, da ngaa indi say tur. Benn Macky 2012 indi, Benno Siggil Sénégal indi, Benno Tanor indi, indi foo président indi, kenn ku ne ñu dugalal la fa nga xam ne fa nga war a nekk. Déggoo coow booba ak léegi booba. Maintenant nag léegi li Macky Sall def moom mooy tëju, parce que mooy président de la République. Ah, di def lu ko neex. Xanaa ginnaaw nag moom xëy na yor nay pexe, parce que bu la investir ci député gi, mën na laa mosal ci Haut Conseil des collectivités territoriales wala mosal la ci Haut Conseil des économiques sociales. Xëy na moom maanaam coow mën naa bañ a bari ci këram, waaye opposition bi moom dañoo amul lu ñu joxe. Moo tax ñoom bu ñuy def rek daa war a leer nañ, am consensus. Bu ko defee kenn du contesté, parce que véritablement le spectacle qu'ils ont offert au pays est scandaleux, parce que ñoo xam ne dañoo bëgg a defar réew mi, di xëccoo ay poste ba nar ci tàggoo, alors que y a combien, ñaata junniy militant Pastef ñoon la ñu investir, ñaata junniy militant waa Taxawu Ndakaaru la ñu investir? Est-ce que dégg nga ñu wax? Waaye ñoom leader yi, kenn ku ne bu ñu la jox ndomba tànk rek nga mel ne ku dof quand même.
Dommage. Alors laataa may jox Ndeye Dimet, laataa lii yëpp di am sax, gisoon nañ ni parrainage bi également bloqué na ñu bari, ñu ci mel ni pour citer mouvement Gëm sa bopp, ñoom ñu génne ay preuves que défaillance dafa am ci logiciel bi. Tey ndax amoo impression que sélection dafa am balaa ñuy dem ci élection yi?
Voilà aussi, xam nga man damay tënku rek ci yoon wi ba léegi. Xam nga bu fekkee da ngaa yori preuve de défaillance, da ngay def recours ci preuve de défaillance yooyu. Je crois que moo gën nga parce que du fii, du média yi mooy débat bi.
Def nañu recours.
Ah kon man nañ xaar ba Conseil constitutionnel boobaa itam li may ñaan constitutionnel, parce que nag quand même j'ai entendu Guèye là. Guèye bu bëgg.
Guèye l'original.
Guèye waaw, bon, xaw ma l'original, xaw ma ordinaire. En tout cas dégg naa ko à plusieurs reprises mu di ci dellusiwaat. Jàpp naa ne mag lu muy wax di ko waxaat rek ñor na ko. Je crois que Conseil constitutionnel, maa ngi sàkk ci ñoom nag recours boobu ñoom Guèye indi, ñu xool ko bu baax a baax a baax, parce que nag machine mën naa juum. Beneen bi ci des, xam nga dañ lay laaj ne la indil këyit, maanaam ay fiches yoo xam ne dañ ciy bind les parrainages, jox laaj ne la indil clé USB. Mais li ma jàpp mooy ñaari yëpp la ñu war a boole, waaye waruñoo yem ci clé USB bi rek def ci gëstu ko. Bon, bu fekkee noonu la demee moom jaaduwul. Encore une fois, loolu lépp la ma lay wax rek mooy xam nga problème mu transparence dafa essentiel. Pour man jàpp naa ne xëy na sax avant nit ñi di déposer ci liste yi, waroon naa gën a leer ci ñiy dem ba xam yan condition lañ leen di defal seen vérification du parrainage. Parce que boo xoolee élection 2012, beneen bi ci des aussi, ñun classe politique dañuy yëpp Sénégal, parce que 2019 dañoo dem ci parrainage élection présidentielle, mu am coow lu bëri ba suñ joon Yàlla tey ji amul benn bilan bu ñu def ci loolu. Ñu xëy xëy indiwaat élection parrainage ci l'élection législative, alors qu'il fallait faire le bilan ci jamono dialogue politique bi pour xool ba xam lan rëq-rëq moo amoon ci parrainage yi pour ñu éviter ko. Mais loolu defuñu ko, dañ fay nekk rek di politique, di politique ba yëfi ne kët na joon. Je crois que véritablement maintenant su fekkee recours bi ñu def ñoom baax na, Conseil constitutionnel moo ci war a tirer les conséquences, ñu bàyyi la ñu bokk ci élection yi.
Dimet.
Alors honorable, ci situation recalé yi ba tey, nan nga gisee doxalinu Conseil constitutionnel mi fermer ses yeux apparemment sur décision bi nga xam ne ni Cour de justice de la CEDEAO génne na ko, wax ni parrainage bi baaxul, teewul bi recalé yi demee da leen a gàntal?
Waaw, mais xam nga Conseil constitutionnel amul benn compétence ci protocole yeeg ci traité yi. Sénégal réglé wul loolu. Sénégal joxul Conseil constitutionnel.
Mais le fait que juridiction communautaire boobu addu ci, est-ce que moom warul woon nekk occasion pour mu corriger cette injustice?
Waaw, d'accord. Conseil constitutionnel moo amul compétence boobu, da cee incompétent. Te nag kay mun créé wul vide juridique. Xam nga waroon naa mën a créé vide juridique bi mu créé waa Yewwi Askan Wi bañ mën a bokk ci élection Dakar yi. Xëy na waroon naa créé vide juridique ne dara terewu ma ma xool ko, danaa ko xool, parce que nag dara terewu ko mu xool protocole additionnel bi.
Tout à fait.
Dara terewu ko mu xool la décision de la CEDEAO.
Mais defu ko parce que dégg naa sax ñu ne ñi ko ñoom am na ñoo xam ne, je crois que Bougane laa dégg mu wax ko, mu ne def ko photocopier et c'est des centaines de pages, yër leen ko, mais apparemment xooluñu ko. Maintenant problème bi aussi, man pour man du ma incriminer ci affaire cour protocole CEDEAO, nu mu tuddati, Conseil constitutionnel du.